Tijaani wa majmaul baxrayni aynu inaayati Cheikhuna Tijaan bi wiraasatil min midaati rahmaani. Ana ñi bëgg Cheikhuna Tijaani? Ana taalibe Cheikh Seydi Ahmad Tijaani? Sëñ Babacar Sy nee na Cheikh yaa raaxilal mutasabbihan rukbaani naxwal jinaani ruuxi wa rayhaani addil ulukata min asiril alaxatil cheikh xaasil awaajif fi murtadal azmaani. Kenn du Seyxuna Tijaani, kenn du Seyxuna Tijaan. Addil bayaana li aliya mutashaayifan. Ana ñu bëgg Serigne Babacar Sy nee na bil waafidiini wa jumlatil sukaani. Cheikhuna Tijaani lawlal maqaadir hakim ilana arrafu bima axwi bi hadha shani la taxsuranna tawassulan wa tadarruan wa taraquan bil ayni wa tijaani. Ay waay Cheikh Salma wasalu ziyadatan bi taxarrubil kazawi lxurabati saayixil awtaani. Kenn du Seyxuna Tijaani. Ana taalibe Cheikh Seydi Ahmad Tijaani? Sëñ Babacar Sy nee na yéen taalibe Tijaani, bu leen neexee bu leen naqaree, inshallah di ngeen dem ajjana. Fa man za alladi yawi ilay walam yanan bi sha'din min addaarayni law wadaajuhu. Ay sunu tarixa bi tarixa Yàlla la. Qad qassawul mawla cheikh tarixa safatin yakfi suluka bi anil burani man kaana yadxulu yanal bi safatin min xayri xaddin la wala midani. Asfal karimu loo xasaida madan falana min al mawla bihi lutfaani. Ya cheikhana ya Ahmadu Tijaani xutubal wujudi wa nihmatal akwaani. Yàlla na Yàlla nangu sunu ziyaar Cheikh Sidi Ahmad Tijaani. Ya ayyuha taaju sani wa barzakhul aqtaabi wal maktumi ali thani hada salil Muhammadin za salimi cheikh haqqan abu wa qudwatul asmaani. Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane wa majmaul bahrayni aynu inayati bi wirasatin min midati rahmani. Jug leen taxaw ca kaw ñu màggal Seydi Ahmad Tidiane. Antal malaadu lana Cheikh fi kulli nazilatin ya man loo inda mawlana li jaa. Cheikh Tidiane hubbu cheikhi Tidiane qad raqu qalbi fi amri daman li sayqi xibaa. Cheikh Tidiane ala ya surura nafs ya gaayata almuna cheikh wa ya malja inda ittidad nawa'ibi. Cheikh Tidiane ma ahdama Allahu mawjudan wa awjada ma duman sadatan dawaman laysa tanasiru. Mawlaya salli difni lin daiman diflini ala habibika khayr khalqi. Way maana ila dëkk la ca mbay min maasaya way leen maana ila dëkk la fa mbay def leen ni way leen maana ila aywa way leen maana ila way maana ila dëkk la ca mbay min maasaya yo Seyxul Xalifa way sëriñam way maana ila dëgg la ca mbay. Taalibe Seex loxo ca kaw, bëgg leen mbay, gëm leen mbay, jox si leen mbay, joxu leen mbay seen xol yi, kenn du Xalifa Mbay. Mbay min tibi mahna wo alhamdulillahi hada seyxu rabba xayrul wujudillah si Allah mawla leen ma yo.
Seyxul Xalifa way sëriñam way maana ila dëgg la ku sopp Seex loxo ca kaw rabba bila xalwa tina asxaaba wa alana tastaxamu fa ya la iman way lenam yo e ku sopp Seex Tijaan Seyxul Xalifa wa imaana ila dëgg la zaman ku sopp Seex loxo ca kaw yasqil muridin min kaasil wusul ila nawi muradi ladi qad kaana ma'wa.
ويسقي المريدين
min kaasil wusul nawi muradi ladi qad Loxo ca kaw naalal xilaafata xad saat wirasatu mooy hatta xatmun min rahmani wal jaay naalal xilaafa wax leen xad saat
إلى كان مأوى. wirasatu
hatta xatmun min
rahmani wal
loxo ca kaw ata xatmul xatmul kudul Seex.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أيد الدين بالرجال المتوكلين الصادقين الذين هم في دجى الليل قائمون وبالأسحار هم يستغفرون وبما بلغهم به رسول الله الكريم آمنون مصدقون وكل لحو وباطل متنافرون ما غرتهم الدنيا فتجدهم لها خاطعين وما أطارت لبهم الأموال فتراهم بها متمسكين هممهم ذكر الله وإعانة المسلمين. قال جل وعلا في شأن هؤلاء الأبدال المسمرون: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله ورضي الله عن شيخنا التجاني الشريف. أما بعد، أصحاب المعالي والفضيلة، حضرة الشرفاء النبلاء والعلماء الأجلاء، ممثلي جلالة الملك محمد السادس أيده الله ونصره، أيها السادة والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنحمد الله تعالى على تيسيره لنا سبل هذا اللقاء المبارك، لقاء نتحدث فيه عن حياة أحد الشخصيات البارزة في الأمة الإسلامية السمحاء، العالم الجليل الولي الصالح الشيخ أبو بكر سي ابن شيخ الحاج مالك سي رضي الله تعالى عنهم. ونسأل الله تعالى على توفيق لما يحبه ويرضاه. ونرحب في هذه الجلسة جميع الحاضرين من أحفاد رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن العلماء الأفاضل ومن شخصيات الممثلة للعرش العلوية المجيد ترحيبا يليق بحضراتكم السامية، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq, di masawu ñëpp coono, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala defal ñu jàmm. Ziyaar bi ñu ngi àbbu làmmiñu Seex Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabbaax, di ñaan li mu ñaanoon naan: wajal ziyaaratan rabbi mukarraratan maqbulatan kayfa ma nabghi wa narda. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga def ziyaar bi muy ziyaar yoo xam ne du dog. Saa yu ñu soobee bëgg a ñëw ziyaara rek, dañuy ñëw ziyaar. Di sant Yàlla bu baax a baax, di dalal gan yépp, di leen ndokkele ci bis bu màgg bi nga xam ne bisu Seex na Tijaani la, waaye bisu njabootu Seex na Tijaani la, di Seex al Xalifa radiyallahu taala anhu. Xam naa bu kilifa yi war a jël kàddu, buñ jëlee kàddu, Dinañ xam kan mooy Cheikhuna Tidiane, waaye dinañ xam kan mooy jaamam bi nekk Sénégal bi ñuy wax Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu. Di dalal ñëpp nag, clients yi nga xam ne ñoo nekk Conciergerie Voyage ñëw fii ci rendez-vous ak Cheikh deuxième édition yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal. Ñi ñëwoon daaw ñëw ren, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal jàmm. Waaye suñu gan yu tedd yi nga xam ne ñëw nañ ci mbir mi tamit, ñu ngi leen di dalal, di daayira Mutahabbina Fillahi bi nga xam ne ñoo nekk fii Faas di liggéeyal Cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu. Lépp loo xam ne daayira mu ngi koy def Sénégal, ñoom ñu ngi koy taxawe fii, di jàngale, di def guddi aljuma, di jàng ay taysiir, di def lépp loo xam ne daayira bu aju kër Cheikh Alxaaji Malick mu ngi koy def Dakar, ñu koy def fii. Ndax fekke naa seen daayira, xam naa nan la demee. Di nuyu oustaz ak ñi mu àndal ñépp, di nuyu ñi nga xam ne ñoo war a def waxtaan bi ak ñi leen du wéttali. Oustaz Ahmad Ba di soppe Conciergerie, di kilifa, ñu ngi koy dalal jàmm, di ko nuyu, di ko masawu coono. Cofeel ak bëgg nit ñi kontaan ci Cheikh ak cofeel bi mu am ci Opa moo tax mu ñëw, waaye depuis démb kenn gisu ko ndax tawat. Kon oustaz, ñu ngi lay masawu, di kontaan ci teew bi nga teew. Waaye di nuyu soppe ñëpp, xaritu ñëpp, koo xam ne foo ko dégg rek doo def lu dul yàqamti mu wax, ndax fasaaxam ak xam-xamam ak cofeel bi ko nit ñi ëmbal, muy oustaz Modou Fall. Di ku baax, ku xam ay woy juram, bu gisee oustaz Modou Fall mii, teraanga bu mu am da nga naan oustaz Modou Fall mii yelloog na taya teraanga bu ko raw. Ñun ñi nga xam ne Fuuta lañ dëkk, xam nañ way juram bu baax, di Alxaaji Malick Fall, muy ku baax. Ndar ba Bakel amul benn sëriñ boo xam ne As Fall mii di way juram sekkul ak sëriñ soosu teraanga. Moo xam bokki jawe bi mu doon nekk, moo xam Añam, moo xam Ciloñ, moo xam Wuro Soogi, fu ne fu ne am na fa kóllëre, te ay kilifa diine la fay xam. Fa tabaarakallaahu, ñun loolu seede lañ ci. Te bu daan liggéey, bu gàmmu Tiwaawoon jotee, dootoo ko gis ci service bi, day dem nekk ak njabootu Koskas di liggéey. Ku ko miin xam ne teraanga bu mu am moom way juram, photo Seex Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabaax ngay fekk ci kanam. Kon bu amee doom bu mel ni Oustaz Modou Fall mii, warul jaaxal ñi xam way juram. Di ko dalal jàmm, waaye di dalal soppeem, xaritam bi mu àndal, di Oustaz Souleymane Diop bu Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin. Ñu xam ko, xam xam-xamam, xam cofeelam, xam mbaaxam, xam teraangaam. Oustaz, ñu ngi lay dalal jàmm, di dalal tàggkatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Oustaz Ibrahima Mbuub bu maam Abdou Garmi la, ñu miin ko bu baax. Gàmmu gi ma njëkk a fanaan, moom moo ko doon woy fële ca Ridis, Pape An doon ko firi jouru tam xarit lu jiitu muy dem États-Unis. Kon Ibrahima Mbuub, ñu ngi lay dalal jàmm, yow ñi ak ñi nga àndal. Waaye di dalal oustaz suñu nabien bu mag bi di Papa Diop, ñu xam ko ci keppaaru Abdou Aziz Ndiaye, di ko ziar. Ñu ngi sàkku mbooloo mi ñaanal ko, day waaj a def clip boo xam ne ci Cheikhouna Tidiane la koy woy. Bokk na ci li ko gën a indi fii pour rek mu am ay image ci rawdu bi. Bu fekkee bisu Cheikh Al Khalifa day am solo. Waaye di nuyu suñu kilifa, di kilifa Conciergerie, di Ibrahima Oppa Diallo. Lépp lu Conciergerie di def, moom mën na ko def. Moom mën na nekk guide, mën na nekk oustaz, mën na dagg billet, mën na yóbbu nit ñi, lu ne mën na ko, waaye day effacé wu nële, jox xale yi ñu doxal. Loolu gor moo ko mën. Ibrahima Oppa, ñu ngi lay ziar, di la dalal jàmm, di kontaan ci confiance bi nga am ci nit ñi. Waaye di dalal ki nga xam ne moo jiite guide yi, nekk ndey jooram, fa tabaarakallaahu, liggéey bi yépp mu koy jaaral yoon, di Mouhamadul Amin Bitey mu Baaba Lamine Ñas. Fa tabaarakallaahu, léppam Baaba Lamine la. Kon oustaz Mouhamadul Amin Bitey, ñu ngi lay ziar, di la dalal jàmm, di dalal suñu mag, suñu xarit, suñu soppe, koo xam ne boo ko tuddee tudd nga Seex Alxaaji Malick, boo ko tuddee tudd nga Seex Alxaaji Umar. Bu fi teewee rek, njabootu Seex Alxaaji Malick teew nañ, muy Sëriñ Cheikh Umar Kan. Moom Sëriñ Babacar la, moom moo fi teewal kër Seex Alxaaji Malick Si radiyallahu taala anhu. Buñ ko xoolee ci soxna Ummu bu Sëriñ Moustapha, moom moo fi nekkal Sëriñ Babacar. Buñ ko xoolee ci soxna Ummu mu soxna Asi mu Sëriñ Mansour borom daara ji, moom moo fi teewal Sëriñ Babacar.
Kon am nañ représentant boo xam ne dafay teewal kër Seex al Xalifa radiyallahu taala anhu, waaye teewal fii njabootu Seex al Haaji Umar, ndax ku am cër la ci diine ji, ku am cër la ci tariixa bi, ku am cër la ci xadara kër Seex al Haaji Umar. Amul lenn lu kër Seex al Haaji Umar di xewle loo xam ne doo gis Sëriñ Seex Umar Kan ci kanam, muy suñu xarit, di suñu mag, di suñu soppe, ñu sekk lu bari, mu ñuy tettee di waxtaan ak ñun, di ñu conseiller ci lu bari. Fa tabarakallahu, Seex Umar, ñu ngi lay dalal jàmm, waaye di gërëm ki nga xam ne mooy directeur hôtel bi di Ayuba Idrissa. Fa tabarakallahu, mu ngi ne la taxaw, xam naa dinañ ko jox kàddu incha Allah mu waxtaan ak nit ñi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla mi nga xam ne moo ñu boole ci lii. Ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne jox nañ la kàddu mu bañ a gudd, ndax dañoo am pause café te waruñu guddee fii. Dinañ jox Mouhamadul Amin Bité, mooy porte-parole conciergerie, mu nuyoo ziyaara, joxe nuyoo conciergerie yépp. Bu ñu paree ñu jox chef d'agence bi di Ibrahima Opa Diallo, mu waxtaan ak mbooloo mi, wane kontaanteem, waaye mu dugalaale directeur hôtel bi di Ayuba Idriss. Bu paree ñu jox kenn ci pèlerin yi mu wax ci turu pèlerin yépp, di Xalifa Ababacar Njuug. Kooku bu waxee ci turu pèlerin yi wàcc nañ, ndax bisu Seexal Xalifa turandoowam bu ci waxee wàcc nañ. Bu ñu paree ñu dem pause café 15, 10 minutes, ñu ñëwaat jox ñi nga xam ne ñoo ñu war a bégal ci Sëriñ Babacar ak Seexal Xalifa ak Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. Oppa dafa def loo xam ne moom sax xamul lan la. Rendez-vous ak Cheikh, mu tuddee ko Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Te bi mu koy tuddee Sëriñ Babacar, leer na ma ne yëgul ni ñu ngi ci centenaire u xilaafa Seexal Xalifa radiyallahu taala anhu. Ci bisu tey bi la mat 100 ans ak un mois net bi Sëriñ Babacar Sy nekkee xalifa radiyallahu taala anhu, ci 1957, ci 1927 ba ren ñu nekk ci 1922, 27 juin 1922 la nekk xalifa, ba ñu nekk tey ci 27 août 2002, muy 100 ans ak un mois net xilaafa Seexal Xalifa radiyallahu taala anhu. Kon loolu sant Yàlla la. Te Seexal Xalifa buñ ko màggalee ci bërëbu Cheikh na Tidiane radiyallahu taala anhu wàcc nañ, ndax léppam Sëriñ Babacar, Sëriñ Seex na Tidiane la. Dinañ ci xam dara incha Allah ci kanam. Di dalal ñëpp, gis nañ ñëpp, kontaan nañ ci ñëpp. Xam naa ñu ngi am gan yoo xam ne sax Casa lañ jóge ndax dégg mbir mi. Wallahi azim, 21 heures lañ départ Casa di daw lu bari pour fekke jotaay bi. Loolu sant Yàlla la. Dañuy jox Oustaz Mouhamadul Amin Bitey mu jotal kàddu conciergerie incha Allahu rabbi. Bu ñu paree ñu dem ci Ibrahima Opa Diallo. Ñu ngi ñaan rek.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alwahidi alahadi alfardi alsamad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala alfatixi alxaatimi annaasiri alhaadi sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa saxaabatihi wa ala taabiciin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ya himmata alcheikhi uhduri lana bi hada almahdari waltaatufi bi nadratin taati lana bi zafari. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, gannaaw bu ñu sante Yàlla cant goo xam ne xamuñ fuñ tàmbalee waaye xamuñ fan lay yem, ndax jaam bu tàmbali mu sotti rek ci kàttanal Yàlla la sottee. Bu ko neexoon kàddu gi ñu yëkkati nii mu dagg ko te defu ko, su ko neexoon jéego ñuy teg mu arrêté ko te defu ko. Moo tax su jaam mébétee mbir ba di ko mottali rek, na sant Yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndax la in shakartum la azidannakum. Ñi ngi koy sant ci fiñ toll nii, di ko ñaan mu mottalil ñu lu des, ndax moo ñuy dig ne danañu dolli suñ ko sante. Beneen yoon, ñi ngi nuyuwaat mbooleem koo xam ne Yàlla dafa def nga jaar ci Conciergerie Voyage. Moo xam groupe Rendez-vous ak Cheikh la daaw, moo xam groupe Rendez-vous ak Cheikh ren, moo xam groupe yi nga xam ne ñi ngi nekkoon ci pack éco yi di dem ak a dikk ci weer yi, moo xam groupe umra yi nga xam ne jaar nañ fi di umra ji, moo xam ñi nga xam ne Yàlla def nañu jaar ci ñun aji, ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ziar te di leen ndokkeel ci bés bi. Ba tey maa ngi nuyu di ziyaara ak di gërëm mbooleem guide yi nga xam ne Yàlla def na ñu jàppalante ñun ci liggéey bu ni mel. Moo xam madame Diallo, ci moom lay tàmbalee, nga xam ne Yàlla def na mu am ngànt ba ñëwul ren. Moo xam Mouhamad Hadi Thiam la, nga xam ne mi ngi nekk fii ci Maroc, féete fi. Moo xam Thierno Hamidou Wele la, nga xam ne dégg ngeen ko léegi muy ubbi yor liggéey bi tey, incha Allah, ñu koy ñaanal tawféex. Moo xam Cheikh Ibrahim Niass, muy jàpp ci liggéey bu baax a baax. Moo xam suñ jigéen soxna Ulimata, ñoom ñëpp ba ci soxna Jee Aysatu mi nga xam ne ñëwul ren, ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay bu mat bi nga xam ne taxawe nañ ko. Beneen bi, maa ngi nuyu ak di gërëm mbooleem ustaaz ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi fii nekk ak ñun ci jotaay bi, ak ñi nga xam ne sax nekk ñoo ñun fii, waaye ñi ngi ànd ak ñoom, ñu ànd ak ñun ci seeni ñaan Yàlla. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaara te di ci jiital al ustaaz al allaama ustaaz Ahmad Ba, nga xam ne mi ngi nii toog, ak ustaaz Modou Fall, nga xam ne mi ngi nii toog ci côtéem, ak Thierno Cheikh Omar mii dend ak man, ak ustaaz Souleymane Diop mi nga xam ne dañuy dajee léegoo léeg Fass fii, ak mboolem ustaaz yi nga xam ne ak imaam yi nga xam ne ñi ngi ci biir pèlerin yii toog. Groupe Rendez-vous ak Cheikh ren ak bëri ay boromi xam-xam, macha Allah, ñi ngi ci biir nag di taafantu ci biir. Léeg-léeg nga gis leen ñu sol seeni yére yoo xam ne danga naan liñ sol lan la. Léeg-léeg nga gis leen ñu suufeel seen bopp ci mu ñëwee toog di dégloo, fekk ne lépp loo xam ne ñi ngi koy def bañ tàmbalee ba léegi, ñooñu ko gën a xam fuuf te ñi ngi koy déglu. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla ziyaara bi ñu ziyaara si, Yàlla bu mu nekk mujjantal ak ziyaara, te Yàlla nañ ko def ay yooni yoon, ànd ak ñun ñu fekkee te tal, ñun ñëpp ñu fekkee bi jaay Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ci tënk rek ñu gàttal ko, mu di ne Conciergerie Voyage digganteem ak Rendez-vous ak Cheikh, ci gàttal, mbir la moo xam ne man dama koy tuddee lu Yàlla dogal def xaatir bi rot ci Oppa Ibrahima Diallo mi nga xam ne mooy directeur agence bi, nekk xale boo xam ne ci at danga ko xool muy xale, waaye sha'nuhu murtafi'un inda Allahi subhanahu wa taala. Danga koy xool jàpp ko muy ab xale, waaye mbiram lu yëkkatiku la ci kanam Borom bi subhanahu wa taala. Ndax tey mën nañu wax ne am na yenn liggéey yi bu ko Yàlla jaaralee ci yow rek, dafa am lum namm. Moo tax wax nañ ne Rendez-vous ak Cheikh bii mooy deuxième édition.
Première édition bi, Yàlla def na bim koy xalaat, fii lañ ñëw koor laylatul xadar. Ñu laylatul xadar ba lendemain bi ñu jugee Fass def direct aéroport di ñibbi convoi bi. Quatre bus ak benn minibus. Maag moom boobu ñoo nekkoon ci benn bus. Mu ne ma: "Waaw, léegi Lamine," mu ne ah, ma ne ma dañuy bàyyi nit ñi nii rek ñu amal ay ziyaara ci événement yi nii rek noppi ci loolu. Maa ngi koy déglu rek de ak seegul. Mu ne tekk ba mu yàgg, mu ne: "Lamine," mu ne ah, ma ne ko, mu ne ma: "Cheikh Tidiane, ban ziyaara lañ ko jagleel?" Ma ne ko: "Ah, ci lan?" Mu ne: "Waa, parce que suñ mag ñi ci Sénégal, ban nga mag nga ciy tudd boo xam ne jagleeluñ ko ziyaara? Man de li nekk ci sama xel mooy créer Cheikh Tidiane ziyaara boo xam ne moom rek laa koy jagleel." Mu ne ma léegi suñu wàccee Sénégal, automatiquement nañ xalaat ci nan lañ koy organiser ak ban titre lañ koy jox. Même turu Rendez-vous ak Cheikh, kenn xalaatu ci génnee ko, moom moo ko indi. Ne daal il faut ma créer daje boo xam ne taalibey Cheikh yi ñoo ñëw daje si ak Cheikh Tidiane, ziyaare ko. Fii la Rendez-vous ak Cheikh juddoo ci première édition. Première édition bi Seydina Cheikh kese la woon, moom lañ ko jagleel, moom lañ ko tuddeel. Yàlla def tawféex, Oustaz Ahmad Ba mii toog bokkoon na ci boroom xam-xam yi ko taxawee woon. Hôtel bi ci gannaaw lañ ko doon defee. Yàlla def na dafa nekk ci chantier, moo tax ñu nekk fi tey. Bu ren bii it am na lu bari lu ci am loo xam ne danaa ko leeral, ndax am na yenn question yoo xam ne mi ngi ma doon ñëwal. Mu di ne bu ren bii Yàlla def na ndigal xaasa lañ ci am, te lu wér a wér la. Bi ci jiitu mooy mboolem shurafa yii ngeen gis Maroc fii, danaa ci cité ñett rek ba ñeent. Muy ku mel ni Chérif Zoubayr, man lañ yebaloon, maay ki ko indiloon leetaram, waxtaan ceeg moom, mu gërëm, ñaan Yàlla, rafetlu. Chérif Mouhamadul Kabir mi nga xam ne mooy xalif bu mag bi, Yàlla def na yëg ngeen ne jamono yee passé ñëwoon na Sénégal ci xadara général boobu ñu doon organiser, moom ak Chérif Tayyib ak Chérif Jamal. Yàlla def na bi ñu wàccee Sénégal, ñoom 3 fan ñi ngi wër sama numéro ak numéro Oppa. Fekk na booba man maa ngi Kaolack, Oppa moom mi ngi Dakar. Man dama toog toog rek am numéro bu ma oo, ne ma bi tey, ma ne waaw, mu ne ma wuyul, ma jël, muy Chérif Tayyib. Mu ne ma 3 fan ñi ngi ko am ci dëkk bi, ñi ngi wër seen numéro. Ma ne ko ñi ngi ñëw léegi, maa ngi nii Dakar, mais maa ngi fexe ñëw fekk leen hôtel. Jour boobu Chérif mi ngi jógee woon Dakar di dem Fuuta, ndax daf doon def ay tournée avant xadara bi. Bi may agsi Dakar boobu timis passé na. Ma jaar jël Oppa ak équipe bi. Biñ agsee ñi ngi fekk Chérif, coono voyage baa ngi ko jàpp, ànd ak li muy sonn sonn. Biñ ne ko agsi nañ ci buntam, daf ne nañ ñu bàyyi ñu ñëw. Photo yaa ngi fii, yére yim sol sax yére yim doon fanaanoo la, moom Chérif Mouhamadul Kabir. Ñëw toog ak moom, wan ko programme bi, Rendez-vous ak Cheikh, wan ko li ci am lépp, mu rafetlu ko, ñaan ci Yàlla, demande bii mu demande tey li am tey, muy moom di Chérif Jamal, di Chérif Tayyib. Bi ci topp mooy ci côté Tiwaawoon, Yàlla def na Rendez-vous ak Cheikh ren bi muy am xadara général, ziyaara général bi ñu amoon Tiwaawoon, ziyaara général bu bii passé, ca ëllëg sa loo Oppa xëy oo ma ne ma Rendez-vous ak Cheikh ren sëñ Babacar Sy moo ko moom. Ma ne ko ci lu wér.
Mu ne ma: Lamine, mu ne ah, mu ne ma: xoolal li sëñ Babacar Sy liggéey ci Sénégal. Gis nga jamono ji fi mu toll ak nit ñi niñ nammee woon ziyaara général ak niñ ko def ren. Mu ne ma: ren rendez-vous ak Cheikh kenn moomu ko, sëñ Babacar Sy moo ko moom. Ma ne ko ci lu wér. Jërëjëf.
قطب الكل للحين. قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
Jërëjëf.
هذا الورد سالكه من ناله نال أجرا غير ممنون. من ناله نال أجرا، أجرا، أجرا.
Yal na Yàlla fayal ñu leen, ndax li ngeen yor ci mbir mi dafa rëy lool. Fu nit ñi nelawee ngeen yee leen. Bi Yàlla defee loolu, mu ne ma rendez-vous ak Cheikh ren, Seydi Babacar Sy Al Khalifa moo ko moom. Ma ne ko ci lu wér, mooy borom. Mu ne ma nan la ñuy def? Mu ne ko wa aatul buyuuta min abwaabiha, nañ jaar ci yoon wi, ci bunt yi, ñu jokkook njabootam, suñ gërëmee rek ñu wëyal. Ci lañ utiliser suñuy contact ci Tiwaawoon, ma jokkook ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane Kébé, nga xam ne waroon na ñëw tey ci rendez-vous ak Cheikh, di sët ci sëñ Babacar Sy. Yàlla def mu am ay gàllankoor, jokkook moom, Yàlla def ñu jaar ci moom ba àgg ci sëñ Moustapha Sy Al Amin, mi nga xam ne tey lépp luy njaboot ak sëñ Babacar Sy wala lu aju ci mbir yooyu, tey lu mu ciy taxawee bëri na lool. Ñu yegg seeti ko ndeysaan. Bi ma agsee, dama ko jaawale gan ñi ci saal bi. Wallahi, ndax jël na sées bu gën a bon yi ngeen toog, mu toog ca, jël gan ña muy recevoir teg leen ca fauteuil ya ñu toog. Man daal bi mu ne installé leen laa door a xam ne moom moo ngi nii. Tourné xool, ma gis kanam gi mu doon kanam mi bàyyi ja lool. Ma ne alhamdulilah, mi ngi. Bi ñu génnee, oppa yedd na ma, ndax daf ñoo taaj ci fauteuil bi ma toog. Xam nga man ab kaw kaw laa. Ma toog, maa ngi tegle suma tànk yi. Bi ñu génnee, oppa ne ma neexul ba neexul, waaye li nga def rafetul. Ma ne ko teraanga jee ëpp rek, ndax mi ngi ma aj ci fauteuil bi, toog ci sées bi janoog man ndeysaan. Ñu wax ko li ñuy liggéey, wax ko fi yëf yi toll, wax ko xarat biñ am ci tuddee ko sëñ Babacar Sy, mu rafetlu ko lool, daal di wéyal. Bokk na ci la ma gën a marqué ci jotaay boobu nag, am na taalibe yu ma fa dajee woonat, ñoo xam ne dañ faa ñëw di ko yëgal ak gàmm. Bañ ko waxee loola, xam nga lu mu leen wax? Ba mu xamee fañ dëkk ak fañ ne, daf ne leen ne dem leen ca diw, moom la kër gi am foofa, wax leen ak moom, lu mu wax rek ñun loolu la ñuy wax. Te kam tudd taalibe la. Su ko neexoon ñi ñëw di taalibe lañ bëgg rek mu dogalal leen ko ci saa si, waaye daf leen déedéet, dellu leen ca diw, foofa moom lañ fa teg, moo fa nekk, lu mu dogal rek loolu la ñuy def incha allah. Ma ne jërëjëf, kilifa nii lay mel. Joxe woon na yoon, am ñu pare woon a yebal, waaye xat-xati jamono moo tax mu indil ñu ngànt. Waaye tey su ngeen ko seetee, ay deretam ñi ngi fi ay, te loolu dina leer ci biir jotaay bi incha allah.
Gannaaw gi ñu ànd, Yàlla def ñu àndoo ak yéen. Li may wax nii, biñ ne suba la ñuy oor la woon. Kon rendez-vous ak Cheikh bañ ko jàppee yàgg na. Bañ ne suba la ñuy oor la woon. Woor nañ fi, korite fi, def fi digg ba tabaski, ba tamxarit di juróomeeli weer mi ngi nii. Kon yaakaar naa préparé nañ ko te jaar nañ ko ci fi ñu ko war a jaar. Waaye jox nañ ko kiñ ko war a tuddee. Te secret kiñ ko tuddee tasarruf na ci bis bi, te yéen yul xam ngeen ci dara. Donc su ma amee lenn loo xam ne dinaa ko tëjee, maa ngi fàttaliku bés boobu xaw nañ maa dogloo sama koor gi, ndax jour boobu man damaa njëkkoon, damaa ooroon. Ma jaar ci kër Touré Touré yële ci Tiwaawoon, seen bàyyi taajal ma añ boo xam ne xaw naa dagg koor gi. Donc ñi ngi gërëm ñëpp, di nuyuwaat ñëpp, di gis kanam yu leer yii nga xam ne ñoo toog, nga xam ne ci seen biir ku nekk ci seen biir, ndax 40 nit fu ñu dajee rek wali Yàlla ma ngi ci seen biir. Te man xam naa ne tey yéen ay wali yuy wali yi ñu ngi ci seen biir. Moo tax Conciergerie Voyage tàllalaat leen loxoom, di sàkku ci yéen ñaan, ngeen dolli leen ñaanal Yàlla. Ndax tey amuñ lenn lu may ñaan, te loolu ñaan rek lañ bëgg ci yéen. Danaa koy wax toujours, danaay wax ne donte ne ñi ngi am as tuut ci li ñuy yëngatu, waaye li may gën di kontaanloo mooy koo xam ne jaar na ci suñ loxo, am li mu bëgg ba kontaan, ñaanal Yàlla. Loolu moo ñu gënal luñ mën a am. Donc yal na Yàlla defal ñu tawféex. Ñi ngi ñaanal Yàlla boroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi fi toog, Yàlla ubbil leen seen dënn, may leen fasaxatu. Lépp lu ñu yéene pour bëgg koo jox mbooloo mi rek, yal na Yàlla yombalal leen ko bañ man koo joxe niñ ko bëggee, te buñ ko joxee Yàlla nañ ko dégg, te buñ ko déggee Yàlla nañ ko topp. Ñi ngi nuyuwaat ñëpp, di leen di ziyaara. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata cheikhi uhdir lana bi hadha al-mahdari walta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Mbokk yi, maa ngi leen di wax gën a tedd ci nuyu, muy nuyu lislaam, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di jiital ci nuyoo bi kilifay jotaay gi di Oustaz Ahmed Ba. Cant ak ngërmande ñeel na ko ci ànd boo xam ne Yàlla rek moo tax. Yaa Oustaz, yaa ngi ànd ak ñun, maa ngi koy fàttaliku bu baax, mu nekk weeru koor 2015, ñu fi doog a teg suñu tànk Fass ci ziyaara boo xam ne dañ ko organiser, ànd ak sept personnes, moom moo def huitième personne bi. Yàlla def boobu ba léegi saa yu ñu organiser ziyaara, lu mu am programme dañ koy invité Canada, Nigéria, fu nekk ci àdduna bi. Su programme Conciergerie taxawee, dafay bàyyi loolu yépp ñëw fii te Yàlla rek tax. Oustaz mosu fi ñëw ziyaara ñibbeeg enveloppe dara. Day ñëw dem ziyaara, defal nit ñi, sonn ci ñibbi te Yàlla tax te bàyyiwut. Bu doon alal la, bana ko yàgg na. Ndax Cheikh Tidiane Chérif ndeke yàgg na am ay waliyu Yàlla ci biir ëttam, te moom kenn la ci ñooñu. Gannaaw bu ñu nuyoo oustaz, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, te su ma continuer di nuyoo di nuyoo, dafay mujj nekk conférence su nuyoo, ndax wele nuyu na nit ñi jaar seen tur bi tey jaaraat, su ma ñëwee ma jaaraat, keneen jaaraat. Yaakaar naa léegi ñu ne enregistrement ñëw leen, vol baa ngi nii di dem. Kon nag su ma nuyee oustaz, nuyu oustaz Modou Fall, nuyu naa ñi toog ci jotaay bi yëpp, rawatina yéen ñi nga xamante ne ni da ngeen am confiance ci Conciergerie, ñëw ziyaare ci Cheikhu Tidiane, te dara wonu leen ci li ngeen tax ngeen ñaaw njort, waaye da ngeen ñëw gëm ko, te Yàlla def na ko, te man dama yaakaar ni mat na sëkk ak barke, macha Allah. Kàddu gi kàddu mbégte la rek, du ma ko yàggal vraiment, parce que man dama nekk nitu xaal, te su may wax des fois damay yaaw wala nee na ma bu ma laaj hadiya, parce que damay bëgg nit ñi jëriñu. Su ma ñëwee fii damay gis anwaaru Cheikh Tidiane Chérif yi di ballee fu nekk. Ma gis ni nag nit ñi dañoo war di gën di jëriñu.
Moo tax ma bañ ñuy yërëm seen poos yi, da ngeen di génnee def ci Cheikh, parce que su ngeen ñibbi rek da ngeen di fekk ni Cheikh daf leen koy delloo, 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 mu nekk ay ngëneeli ngëneel ci seen i njaboot, ci seen i wërsëg, ci fu nekk. Rendez-vous ak Cheikh nag, biñ ko sosee, comme lu bi tey wax, damay indi benn daqiiqa bu ndaw rek. Xaatir la bu ñëw ci xel yi, ñu essayé ko, ndekete Cheikh moo ñu ko tëbb, ñu def ko, Cheikh ñëw motal ko. Biñ koy def daaw, dañ ko décider rek, buuru Maroc wàññi billet Maroc yi, billet yi di jar 150 000. Dañoo yeewu ñu ne lii musta am, classe Y, billet yi 150 000 par personne. Ma ne ko wallahi alazim, lii mooy Cheikhu Tidiane. Nga yéene nit ñi dem en masse, buur bi xëy rek wàññi billet yi. Ñiy liggéey ci billetterie xam nañ loolu. Yàlla def tawfeex, 200 et quelques personnes wuy si, ñu def ko mu réussir, Yàlla def ci tawfeex. Ren ñuy wax ñu naan Yàlla na buur bi defaat promotion, ma ne def na promotion, deful, sama yoon new ci. Prix bi kenn du ko changer, kenn du ko yéegal, mu neex mu naqari danañ ko def. Buur bi wàññiwul, waaye suñu yoon new ci, Cheikh matal na ko ndax yéen a ngi fi. Kon sant Yàlla, loolu Rendez-vous ak Cheikh, amru Cheikh Tidiane la. Li tax ñu tuddee ko sëñ Babacar Sy tamit, jamono mooy dox. Jamono az-zamanu ku ko xisaab 66 ngay am, te mooy Allah. Yàlla moo tànn sëñ Babacar Sy jox ko deuxième édition Rendez-vous ak Cheikh. Du politique, du parpar, du dara, jamono mooy Yàlla, Yàllaa ko tànn. Te centenaire kii di wax, wallahi xaw ma ko ci woon. 27 bi mu wuyuwaat même date conférence bi 27. Kon dañuy wax xam ne vraiment sëñ Babacar Sy nitu Yàlla la xaqan la woon, taaliba Cheikh xaqan la woon, tànneefu Yàlla xaqan la woon. Te ku gis jotaay bi ni mu taaroo xam ne kiñ ko tuddee tax, ndax neeñ bés du tuut, waaye bii de wax dëgg Yàlla tolloon ak Serigne Babacar Sy. Waaw.
Seydi Aboubacar daan na seede leen loolu. Illallah.
Man de waaru naa.
Xalifa Bakar daan na.
Bayna al-mashriqi wal maghribi mbay si aari firaasin, aari firaasin, loxo yi Bakar rek dara man mbay aram loo kumba cambay, aram loo kumba cambay fa waddi wele ma ca gaaya Seydi Aboubacar. Aca alhamdulillahi, haza seyxu rabba wa xayrul wujudi fi ala o mawla. Aca naalal xilaafata yo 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 yo, naalal xilaafata yo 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 yo, naalal xilaafata. Man de damay laaj ana taalibe Seex yi naalal xilaafata. Man de damay laaj ana taalibe Seex yi naalal sëñ Babacar. Wax leen jërëjëf xalifa jar na ko, jërëjëf sëñ Babacar. Nee leen jërëjëf xalifa jar na ko, jërëjëf sëñ Babacar. Mbay yaa ñu doy fii, yaa ñu doy fee, jërëjëf sëñ Mbay yaa ñu doy fii, yaa ñu doy fee, jërëjëf sëñ Yow ki nga wóolu kam la booleel, jërëjëf Yow as nga wóolu mbay nga wóolu
Babacar. Babacar. sëñ Babacar. sëñ Babacar.
Wa alihi wa ala ashaabihi fudala ahlil nu'awala wal kull asha.
Mbay.
Lii daal neex na daal, wax dëgg Yàlla, bu ko xam lu gën a neex li nag moo ko wax, man de xaw ma ko. Donc loolu la woon. Looloo waral nag bés bi ki ko moom moo ko jëlal boppam, kenn joxu ko ko, moo ko moom jëlal ko boppam, te rëccu wuñu lam ko jëlalee boppam, ndax neex la def. Gis nga waliyu Yàlla boo ko tuddee mbir moo koy jël. Xam nga su fekkee da nga bàyyee sa bopp Cheikh Tidiane Chérif, Cheikh Tidiane Chérif bàyyee boppam yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad bàyyee boppam Yàlla, léppay jaar yoon, du am benn faay. Te loolu lañ gis ci mbir mi. Beneen bi du nekk lu dul dénk leen suñu bopp, ngeen ñaanal ñu Yàlla mboolem yeneen mission ya ñu am ci tariqa Cheikh bi, ci yoonu Yàlla bi, Yàlla nañ ci Yàlla dimbale ñu ci am tawfiq daa iman. Ne ñu ndaw moom su feccee ba fecc bi jaar yoon rek, daa am ku téye ci ndigg li. Ñun nag ay ndaw lañu te ñu ngi pakkar ñi nag jamono ji ci Sénégal, conciergerie fecc yu wér la ñuy wér, waaye bëgg nañ ngeen gën a téye ci suñuy ndigg ndax fecc bi di gën a jaar yoon. Loolu mooy ay mag ngeen, ay boroomi kurus ngeen, ngeen ñaanal ñu Yàlla ñuy réussir suñuy mission daa iman. Prochain rendez-vous ak Cheikh, incha Allah, mu dàq bi fuuf, du yomb nag.
Waaye ñu ngi am xaatir tuddee ko Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick. Waaw, ñun Tiwaawoon duñ fa gaaw a génn de, bala ñoo dem feneen du yomb de, ndax balaa boo paree ci kii kee taxaw, nga pare ci kii kee taxaw, te boobu dañuy war a génn dem ci yeneen kër yi nag. Waaye déwén incha allahu rabbi Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick moo signalé boppam. Waaw, donc moom lañ ko tuddee. Yàlla na bu kenn manqué déwén, yàlla na kenn ku ci nekk ñëw indaale sa chéri koko, bu dee ñëw wutoon nga indaale ko, bu dee ci góor ñi tamit ku indaale aawo yar na nga indaale ñaareel. Yaa ngi de bu ko defee incha allah salle bi fees dell ba du ñu xaj fii, ñu dem ba jël stade Fass, stade bi la ñuy jël wane suñ doole ci tijaniyatu fii ci Maroc. Sénégal kenn bañ a manqué, ñuy réserver ay vol yu def vol direct. Yaa ngi dégg, nga xamante ne convoi, c'est des milliers des milliers de Sénégalais qui vont venir au rendez-vous ak Cheikh, ba nit ñi xam ne Sénégal bëgg nañu Cheikhu Tidiane. Bëgg boobu du yem rek dañoo bëgg Cheikh Tidiane, déedéet, dagg billet ñëw ziar ko, wane ne ñu ngi fii incha allahu rabbi. Voilà, donc loolu moo nekkoon kaddu yi. Ñu ngi ziar ñëpp, di gërëm ñëpp ak partenaires yi nga xamante ne nii ñoo ñu jàppale ba lii mat tey, mooy waa conciergerie Oustaz Ahmed Ba, lim naa ko, hôtel Royal Mirage bi ñu nekk nii. Ndax kaddu gi su ma daanelee, monsieur Ayoub El Idrissi mooy directeur hôtel bi, incha allah dafay ñëw souhaiter la bienvenue, wax ci turu Royal Mirage International, ndax hôtel la boo xamante ne nii ñu ngi fii Fès, ñu ngi aussi Marrakech, waaye ñu ngi fu nekk ci àdduna bi. Képp koo xam ne tamit bëgg nga ziyaare ci Cheikh Ahmed Sukayrij, bëgg nga ziyaare ak Kansuusi, bëgg nga ziyaare Mouhamed Nazifi ca Marrakech, Royal Mirage incha allah dana la fa dalal. Ñu ngi gërëm Royal Air Maroc, directeur am mooy Mabrouki Al Anwar, di gërëm aussi Al Asfia TV, macha allah bàyyi nañu seen yitte yëpp di couvrir événement bi. Est-ce que xam nga yéen a ngi feeñ Sénégal? Waaw, moo tax xam naa loolu ngeen xam, moo tax ngeen sànce ba mu njëkk nii. Waaw, yéen a ngi feeñ de, macha allahu rabbi. Donc partenaires yi jàpp ci mbir mi bëri na lool. Donc bi tey ak staff bi vraiment Hadi Thiam ci wecceeku gi, photo wu beeg ak dem marché beeg gunge lii ñaata la, code wifi bi lan la, ñoom ñëpp laay gërëm. Man defuma dara, du ma ci lenn.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk pèlerin yi nekk fii yëpp. Maguñu fi nag, gis nañu fi ñoo xam ne suñuy kilifa lañu, waaye nag yat wi dafa dal ci ñun, lool rek a tax ñuy wax. Ñu jàppe ko noonu, ñun nit bu doyadi lañu, waaye nag lii la Yàlla dogal. Bu ñu juumee ngeen xam ni loolu du sunu mébét, dañoo juum rek, ngeen bal ñu ci bala ñuy démarrer. Ñi ngi nuyu ñëpp di leen sant ci turu pèlerin yi. Njortu naa ni lépp lu ñu wax ci pour turu pèlerin yi muy kontante, duñu ci juum, ndax ñiñ fi dajeel ñëpp ñu baax lañ fi gis, nit ñu am dal, nit ñu am yéene, nit ñu am sutura, nit ñu am teraanga te bokk kook ñëpp. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Ñi ngi jël cant googu ci kàddu pèlerin yi di ko jébbal conciergerie yi. Opa Diallo, vraiment man bi ma la gisee am naa mbégte trop trop. Dama ciy jox benn firnde rek ci mbégte bi. Ba ñu wàccee aéroport, dañu ni nañ jël sunu bagage dugal. Sama soxnaa gi ne le dañ jël sunu bagage dugal, nga ni dugg leen rek ba bàyyi fi bagage yi. Muy jël bagage yi benn par benn. Dooleem bariwul ci zaahir, waaye nag mi ngi koy jël di dugal, di jël di dugal, ba sama soxna ni te ngeen wàcc jàppale ko. Mu ni déedéet, bu kenn wàcc, toog leen rek. Loolu ku amul pas-pas du ko def. Sant nañ la ci bu baax a baax, sant nañ la ci bu baax a baax. Ku santul Yàlla, ku ko santul nit doo sant Yàlla. Gërëm nañ la bu baax a baax, defal nga ñu lu weesu sunu njort. Tàmm ma wax ci mbooloo nag, waaye tey danaa wax, du yàgg nag. Moi, j'ai fait plus de 20 et quelques voyages au Maroc. 2008, avant may dem retraite, laa jóg a teg sama tànk Fès. Maa jële sama bopp train dem ñëwaat. Sama caat moo jëndal sama soxna billet pour mu ñëw. Décembre muy wàcc escalier bi am gàllankoor, tànk bi am fracture. Mu toog bis bu nekk moo leen ngeen ko incha allahu danañ dem. Dafa naroon ñëw rek visite simple, xamuñu ni woon ci lii lay tombe. Bi ñu ñëwee ba nga xam ni war nañ war moom war naa ñëw pour inscrire pour ñëw, maa ko yóbbu foofu.
Mu woo sama caat bi ni ko: "Ah, dañ fee taf de photo Serigne Babacar Sy, dafa mel ni Serigne Babacar Sy lañ ko tuddee." Sama caat bi ni: "Bindal sama papa mu gunge la." Looloo ma fi indi, looloo ma fi indi. Dama koy firndeel ñëpp pour ngeen xam ni Cheikh ku mu woo da nga ñëw. Munoon naa paasal sama bopp 30 yoon, waaye noonu la ko Yàlla dogale. Sama doom boobu mooy sama caat, te jigéen la, te ku tudd jigéen tudd Serigne Babacar Sy, xam ne am na fu mu leen tegoon. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp, te firnde yu bari da cee am ci mbir mi. Sama soxnaa ngi nii seede la ci. Dañu génn, sama doom taal oto bi, ñuy ñëw aéroport. Bi ñu agsee ba Total bi nekk Eiffage, ci biir Eiffage, ma jënd essence, ñu génn taal oto bi, démarré wul. Sama bàmmeel laa taxaw, dama leen koy wax pour ngeen xam ko. Ñu taxaw taal taal taal, oto bi bañ. Ñu génn woo foofu fu nekk ay mécanicien, kenn ñëwul. Ñu woo sama, ma woo sama benn mécanicien ni ko ñëwal, mu ni: "Ah, sori na de, mais dañ doon ragal a tardé, moo tax ñu dem fa mujj agsi." Bi ñu demee ba ñu xaw ni pare ni, ñu woo taxi, waa ji ni maa ngay jóge Pikine. Le temps ñuy pare, benn waaye ñëw gaare 4x4 am. Pompiste bi ni ko: "Paa bii de dafa bëgg a dem." Mu ni ko: "Man de damay jëli benn client, yóbbuwuma kenn, duggal maa leen yóbbu cadeau." Moo ñu yóbbu cadeau ba aéroport. Loolu firnde la ci. Vraiment wax ji bari na, waaye nag Serigne Babacar Sy daal, alhamdulilahi rabbil alamin. Serigne Babacar Sy, alhamdulilahi rabbil alamin. Man sama baay Serigne Babacar Sy ko jox wird 1927, moo ko Alaaji Mansour a maase. Man Serigne Mansour Sy moo ma jox wird. Sama baay moo ne ma: "Fexeel ba doomu Serigne Babacar Sy kenn jox la ci wird." Ba sama baay gaañoo, ma dem ci sëñ Mansour Sy, mu jox ma wird. Vraiment ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Njortu naa ni pèlerin yëpp kontaan nañu, pèlerin yëpp kontaan nañu. Ku gis hôtel yi ñu dëkk, hôtel yi, man dama daan ñëw fii di fay plus de cent et quelques mille par jour. Kii xaw ma nan la ci génne, waaye daal Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Ngeen baal ñu àq. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
L'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.